لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. إخوة القرابة في الشيخ أحمد بامبا، إخوة الإرادة في الطريقة المريدية الإسلامية، أحييكم جميعا بتحية الإسلام فأقول: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لقد طلب مني الإخوة أن أتحدث باسم الوالد الشيخ صالح، ولكن بما أن لي خاصية في هذه الأسرة، أسرة الشيخ محمد المصطفى، سمي أنا، أفضل أنا أن أتحدث باسم هذه الأسرة وأتحدث باسمي أنا، لأني جزء لا يتجزأ من هذه الأسرة الكريمة. هو المصطفى، هو المصطفى ابن المصطفى ابن مصطفى، من الوصف صبر والخصال حميد. إن الحديث عن الشيخ محمد المصطفى يعني الحديث عن الشيخ أحمد بامبا، ولا يمكن للمتحدث عن هذا الشيخ إلى أن يتناول جانبين كبيرين من حياته: جانب الشيخ محمد المصطفى مع الطريقة المريدية، وجانب الشيخ محمد المصطفى مع والده الكريم الشيخ أحمد بامبا. وكفى له فخرا أنه إذا كان أول خليفة للرسول صلى الله عليه وسلم سيدنا أبو بكر حارب لاسترداد أهل الردة إلى الإسلام، فالشيخ محمد المصطفى هو الذي حمى المريدين عن الردة. Bokk yi nga xam ne dama bokk ak ñoom Serigne Touba, dañoo wax ne damay wax ci turu Serigne Saliou. Ma ne déedéet, man dama bokk fii ci kër gi, doon fi ab cër, am fi ab cër, ñu tudde ma Serigne Mouhamadul Moustapha, te Serigne Saliou moomu moo ko def. Kon bu ma dikkee kay ci turu kër gi laay wax, man fii laa bokk. Dama wax ne Serigne Mouhamadul Moustapha, booy waxtaan ci moom, lu mu gàtt gàtt yaar rek ngay wax: diggam ak yoonu murit ak diggam ak Serigne Touba. Li mu jëf ci yoon wi bari na nu koy waxee, waaye li ci gën a am solo mooy Seyduna Abu Bakrin moo jëkk a wuutu Seyduna Muhammad, waaye coonoom bépp mooy ñi nekkoon ci lislaam dañoo murtad, dellu nekk ay yéefar. Li mu nekk ci xilaafatu gi lépp dellusiwaat nit ñi ci lislaam moom la nekkee. Sëriñ Mouhamadul Moustapha nag loolu fekk ko ci, dafa fexe ba kenn ku ne soxal dëng dayiwu di jëm ci leneen ba mu di la delloosiwaat ci Sëriñ Tuubaa. Te lu jafe woon la, ndax mag ñi toppoon waajuram wu tedd wa ñu ëpp ko ay at, ñenn ñi nekk ay waajur ci moom, nii noon waajuram wu tedd wa. It lii may bëgg a nettali doy na ci. Dafa bëggoon Sëriñ Tuubaa, gëm ko. Daf daa wax ne sama gimiñ mooy lim ma jur, bu ma sañoon du ma jur ba li ma ko war a liggéeyal may taalibe ba mën a nekk taalibe, kon njureel gi gimiñ la ci man. Sëriñ Tuubaa it boo ko juróon, waaye warmal na ko, jox na ko cër. Bi nga xamee ne ñu ngi sàkku autorisation ngir tabax jumaay Tuubaa ji, dafa am bis ministère de la France d'outre-mer jox ndigal gouverneur général, kooku jox ndigal commandant de cercle lu Njaaréem, kooku ñëw ci Sëriñ Balla Coro wax ko ne ko commandant de cercle bi dañu ko yónni ci Sëriñ Touba. Sëriñ Touba wax ne nañ wax Sëñ Balla Coro ne ko buñ jullee tisbaar ba noppi ni ñu ñëw. Bi ñu dikkee, ñu dem ca pénc ma. Sëñ Balla Coro moo jëkk a jël kàddu wax ne gouverneur général moo yónni ñii ci yow. Yelli Manel moo jëkk a jël kàddu moom it wax ne Dañoo wax ne day sa jumaa ji nga xam ne moom ngay sàkku am autorisation ca Touba, mësuñoo xam loo bëgg, kon nag nañu xam ne sa bëgg googu defal nañ la ko. Képp ku ko nar a gàllankoor, bu dee ci administration, danañu ko révoqué mu bañatee doon dara. Bu fekkee ne dafa bokk ci niti diine yi nekk l'islam, danañ ko yóbbu fa ñu yóbbu woon sa baay, te kon dootu dellu si. Commandant de cercle Pal jël kàddu wax li kooku waxoon. Sëñ Touba gis ne kàddu yi genn la, mu jóg bëgg a dem ndax jàpp ne wax ji jërte déglu. Sëñ Modou Moustapha tey ci mbubbam, sëñ Touba geestu gis muy sëñ Modou Moustapha, mu toogaat àgg suuf déglu wax ji ba mu àgg. Loolu jox ko ci mënta weesu foofu. Kon nag noo ngi ñaan Yàlla taas nu ci barkeb jëmm jooju, noo ngi ñaan Yàlla, Yàlla taas nu ci seen barke yéen ñi nga xam ne moom yéen la fi bàyyee, te tey feddali kóllëre gi nga xam ne moom la ñu am ci kër gi, feddali kóllëre gi nga xam ne moom la ñu am ci yéen, te di leen xamal ne nun ab xaaj lan bu dul xaaju bu bàyyi ko ci yéen tey ak ëllëg. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.